الكون وديائه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyoo boobu maa ngi koy jagleel suñu mbokk yi ci cellule prison yi, ñaan Yàlla génne leen ca xat-xat ya ñu nekk. Di ko jagleel suñu mbokk yi nekk ci hôpitaux yi, ñaan Yàlla saafara leen saafara gu ànd ak dundu. Di ko jagleel suñu mbokk yi ambulant yi di wër di jaay, Yàlla dem ba may leen ay magasin ñi leen di wër ñiy jaay. Di ko jagleel suñu mbokki pël yi ci caawo gi, kenn ku ci nekk ci ñoom bëgg a dégg jarga, Yàlla Yàlla def leen ay jarga yu mag ñoom tamit. Di ko jox suñ mbokki commerçant yi ak suñu mbokk yi ci njaga njaay yeeg car rapide yeeg tata yeeg otora yi, fuñ mun di nekk ci àdduna bi, yéen ñëpp rek maa ngi leen di nuyu. Waxoon naa la ci suñu waxtaan yi yëpp passé, lislaam ak julli yu am solo yi mu ëmb, benn benn laaloon naa la ko ak solo yooya julli yi am, yii nekk yuy kafaara ay bakkaar, yii nekk yuy faj ay haajo, yii nekk yuy nangu ak tuub sa digganteeg sa borom, yii nekk yu lay ajjil ay soxla yu takk, yii nekk lu lay jotale sa xememteef ak sa bëgg-bëgg. Julli yooye nag li ñuy foor foor dafa am place yu ñu tànn muy 12 yoo xam ne lu jullit bi mën a julli na moytandiku place yooye mu di fa julli. Place bi ci njëkk tere nañ ci ab jullit muy julli ci kaw ab armeel. Armeel dëkkuwaayu nit la. Yonent bi dafa ko daan tuddee xubus la la. Feek borom mang fa, kenn war sa taxaw ca kanamam, kenn war sa taxaw ca kawam, kenn waru caa toog, kenn waru caa dëgg di jàll di dem. Kon tamit dañuy tere ci ab jullit lu mën a mën a julli muy taxaw ci xawab xabru di julli ca kawam, mbaa mu jublu, mbaa mu julli di jublu ab xabru, mbaa mu julli fekk ma nga ci mi ngi ci xabru bi. Boo demee Ibnu Abbas moo solo jële ci yonantu bi, mu ne yonantu bi de moo waxoon ne laa tusallu ila qabrin, bu leen julli jël ab xibla ab xabru def ko muy seen xibla ngeen koy jublu. Kooku mooy julli jublu ci xibla, moo tax ilaa la jalgatee. Beneen bi nag dafa ñuy tere ñu julli ci kaw xabru fekk yow yaa taxaw ca kawam di ca jublu. Xadis boobu Tabaraani yi moo ko solo. Yonentu bi ne wala tusallu ala qabrin, bu leen julli ci kaw xabru. Kon julli jublu xabru lislaam tere na ko, julli taxaw ci kaw xabru lislaam tere na ko. Xadis bi nga xam ne Abi Mursid moo ko indi, Imaam Ahmad solo na ko, boo demee ci Muslim danga ko ca fekk. Boobu dafa ne laa tusallu ilal qubuur yi, dafa ko jamoo jamoo taksiir, bu leen julli du jublu ci xabru yi. Mu teg ca tamit ne wala tajlisu alayha, bu leen toog tamit ca kawam. Kon xabru kër ak jàmbur la, kër ak jàmbur waroo toog ca kaw, kër ak jàmbur waroo taxaw ca kaw, kër ak jàmbur waroo taxaw rek jàkkaarle ko te amuloo ndigal ca boromam.
Moo tax yonent bi dafa daan wax ne yàlla na yàlla rëbbu yahuud yi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne jàpp nañ seen xabru yonent ya def ko muy ay jàkka. Abi Hurayra moo solo hadis bi, mu ne yonent bi ne laana allahu al yahuda ittaxasu qubura anbiyaihim masajida. Imam Muslim moo génnee hadis boobu. Moo tax hadis yi yëpp nag tere la, ndax boo ci gis laay nëhyu la. Laa tusallu ila al qubur, laay nëhyu la. Laa tusallu ila qabrin, laawu nëhyu la. Wala tajlisu alayha, laa tusallu ala qabrin, yooyu yëpp laa gi laawu nëhyu la. Moo tax xasaf nuun lay jasamee waaw googu nga gis mooy faayil ji. Su ko defee nag nëhyu gi kon xas na am, ñu ne nëhyu gi nëhyu lan la? Tere gi moom dafa nekk tereg xaraam wala dafa nekk tereg sibeel? Foofu la boroom xam-xam yi coow nag. Ñu ne nëhyu gi nëhyu tahrim la, ñu ne nëhyu gi karaahiya la. Ñu jàpp ne nëhyu gi nëhyu tahrim la, maanaam julli ci kaw xabro, julli dëgmal ko, yàlla yonent bi tere na ko tere goo xam ne tereg xaraam la. Ko ku mel nii jumhuru fuqaa wa xanaabilina yi, mbooleem ñi aju ci ay ngiru imaam Ahmad ibnu Hanbal, ñoom ñëpp dañoo jàpp saayiru hadis bi rek ne tere gi tereg xaraam la, ku ko def def nga lu xaraam. Waaye xanafi yu na yi ak saafi yu na yi ñoom ñëpp dañoo jàpp ne tere gi daal dañ koo sib rek, boo ko bàyyi woon daal moo gën, waaye boo ko defee tamit amoo ci benn bakkaar. Julli fekk yaa ngi ci kaw xabru, julli fekk tamit yaa ngi julli jàkkaarloo ab xabru, sib nañ ko rek, waaye ala kulli haal benn bakkaar nekkut ci. Loolu la saafi yoon na yi gëm, xanafi yoon na yi tamit loolu lañ gëm. Xanaa bi lu na yi rek ñoo wax ne tere gi tere maanaam xaraam la. Imaamu Malik tamit ak Maliki yu na yëpp dañ ne tere gi tere sibeel rek la. Su ko defee kon nag xadis baa ngoog. Am na sax beneen xaaj bu wax ne sax julli jublu ci xabru dagan na, julli ci kaw xabru ba dagan na. Ñu wax ne dagan na, ñoom dañoo jël xadis bi yonent bi ne yàlla defal na ma suuf lépp muy lu laab, defal ma suuf lépp muy jàkka. Ñu ne kon xabru yi ca jàkka yi ca suuf ya la bokk di, te yonent dafa ne woon rek wa ju'ilat lil ardu tahuran wa masjidan, yàlla defal na ma suuf lépp muy lu laab, defal ma suuf lépp muy jàkka. Wutee xeet ya ma jiitu woon, ñoom de ke seen jàkka yañ tabaxoon dong lañ mën a julli nekk fa, waaye buñ jullee ci seen bureau yi mbaa ci seen tool yi mbaa ci seeni tukki ma fuñ mën di nekk, bu leen julli dabee fuñ ko mën a defee du mën a wér, moom daal seen jullee ca jàkka ja rek. Tax yonentu yàlla Ibrahima di ñaanal waa jàkkam ja, rabbi xfir li wa li walidaya wa liman daxala bayti. Yonentu yàlla Ibrahima ak nitam ña ca jàkka ja, wa iz yarfau Ibrahimu alqawaida min al bayti wa Ismailu. Yonentu yàlla Muusa ak nitam ña ca jàkka ja, ijaalu buyutakum qiblatan. Demeet waaye nag julli suuf lépp di jàkka ñeexal la, foo ca fekk muy lu laab mën nga caa julli. Kooku xeetu yonentu bi rek ñoo ko jagoo. Ñu jàpp nag hadis bi bàyyi ko ca umumiyatu ga, ñoom dañ ne lépp suuf daal fu ca laab rek mën ngaa julli. Ñenn ñi nag ñoo ca génnee 12 place tere na waruñ caa julli. Xanaa bi luy na yi ne tere ga tere xaraam la. Malik ak Saafiyu ak Ahmad ibnu Abu Hanifa ñoom ñëpp ak seen mazhab yi ñoom ñu ne tere ga tere si biir rek la, waaye boo ko defoon tamit amoo ca benn bàkkaar. Ñaareel bi tere nañ ci ab jullit buy julli na fi bàyyi xamaam. Xamaam nag suñu mbokki naar yi moo fa lay am. Boo demee Égypte da nga ko fa fekk, soo demee Maroc da nga ko fa fekk. Ay place la yoo xam ne dañ fay dugg di sangu. Am na ndox mu tàng, am na ndox mu sedd, am na ndox mu nugg. Sangu fa dana dàq jàngoro yu bari. Sangu ma lu seer la, léeg-léeg nga fay 3000, léeg-léeg nga fay 4000 foofa ca Maroc pour mën a sangu loola. Mu mel ni ay tapis la yu ñuy tàngal, nga tiim ko dana génnee xeeti jàngoro yeeg deret yu wow yi nekk sa yaram wi. Foofu la ñu tuddee xamaam. Place la boo xam ne pour mu mucc ci sobe day jafe. Soo ko doon misaal ci suñu réew yi daal mooy toilette yi nekk ci gaaru ceer yi, wala mu nekk ci marché yi, wala mu nekk ci hôpitaux yi. Ku dugg sa morom génn, ku génn sa morom dugg. Yooyee place muy li muy mucc ci sobe dafay jafe. Moo tax ñu tere ku fay julli.
Moom ak tamit xarmeel yi, moo tax boo gisee armeel yeeg bàmmeel yi ñuy tere ko fay julli, ñaareel place la yoo xam ne tamit nit ñaa ngay dugg ko génn, léeg-léeg sobe mën na faa nekk, yooyu tax maanaam ñu di ko tere. Waaye nag buy xamaam moom sobe mën na faa xam, waaye en même temps tamit dañ ne place ba tàppuwaayu tilim la, tàppuwaayu saytaane la, te julli dafa nekk lu foor, place bu laab, makkaan boo xam ne bu ama am xayma la lañ koy war a mën a defee. Kon tere nañ ab jullit muy julli ci xamaam. Te wax naa la ko ci réew yi naar yi la am. Soo ko doon comparé ak suñu réew yi, mooy toilette yi nekk ci marché yi ak ci gaaru ceer yi ak ci hôpitaux yi yu mel noonu. Tere nañ ci ab jullit fu ñuy rendee ay xar, wala ñu fay rendi ay bëy, wala ñu fay rendi ay nag, wala ñu fay loj ay gëléem, ñu koy tuddee maanaam majjisaratu. Dañuy tere ab jullit mu di fa julli, ndax foofa tamit palaasu sobe la, deret jooja di sotteeku, deret juy puufu la, yooyu yëpp kenn waru faa julli. Jumhurul fuqaaw yëpp d'accord nañ ca loola. Tere nañ ci ab jullit muy julli ci maanaam ab santeer, mooy ab sët, ab sën. Sën nag ba ca gën a dund moo gën a bon, ndax bi gën a dund moo gën a bëri mbalit, te mbalit ma yëpp sobe la. Ba ca gën a dee moo tene, ndax sën bu demee ba tuuratuñ ci mbalit, mbalit mañ ci njëkkoon a tuur mën naa dem ba dee, bu yàggee mën naa dem tamit ba laab, waaye ba cay gën a dund moo ci gën a bon, dañuy tere nga julli ca. Juróomeel bi, dañuy tere ci ab jullit mu julli ci yoon, yoon wuy nit ñiy jaar, dàll yi di romb di fa bàyyi sobe. Place la boo xam ne pour mu mucc ci sobe dafay jafe, dañuy tere ab jullit mu julli fa. Tere nañ fi gëléem yi di goor. Gëléem fu mu tëdd ba jug nga di fa julli dañ koy tere, ndax gëléem ñaareel fu mu tëdd rek bàyyi fa dara. Ñaareel tamit seen gooruwaay yi mën nañ faa bàyyi ay nefere, waaye mën nañ faa bàyyi ay maanaam mën yu, ndax ñu ne gëléem tamit day gis reegal. Moo tax kon tamit julli dañuy tere mu julli ci gooruwaayu gëléem. Gétt ak nag nag mën nga cee julli, gétt ak xar mën nga cee julli, gétt ak gëléem, gétt ak maanaam nag yeeg bëy yeeg yooyu mën nga cee julli, ndax lépp luy dundee sobe ay kabineem duul sobe, am tuuru ndoxam duul sobe. Gëléem tamit tuur géttam gi ca kabine ya mën nga caa julli, waaye nag fa mu tëdd moom dañuy tere nga julli fa ngir daw, mën na faa bàyyi lu mel ni mëniyu ak yu mel noonu. Waaye fuqaaw yi dañuy wax ne lépp loo xam ne dagan naa lekk te dundee wut sobe rek, ay dem wanagam ak ay tuur ndoxam laab na. Su fekkee ne nag daganut lekk, ay tuur ndoxam ak ay kabineem sobe la, mu mel ni fas yi ak bax la yeeg mbaam yi ci mazhabu Malik. Waaye nag su fekkee tamit dafa xaraamal lekk, ay kabineem tamit ak ay sowam yëpp sobe la. Bu sibee lekk nag kabine ya ak ndo soow ma kon ak yooya dañ koy soow ma dañ koy sib ak yu mel noonu. Bi ci tegu juróom benneel ba ba juróom ñaareel ba, tere nañ nga julli ci kaw kaaba ga. Kaaba gi dañ ko war a jublu, waaye boo xasee taxaw ca kawam jublootoo fenn. Te alquran dafa ne wa haysu ma kuntum fa walloo wujuhakum shatrahu. Yow nag boo xasee nekk ca kaw kaaba ga jublootoo fenn. Moo tax Malik ak boppam muy tere kuy julli ci kaw kaaba ga. Imaamu Malik tere nañuy julli ci kaw kaaba ga. Moo tax mu ne laa yajuuzu salaatul fardi fawqaha. Loolu la imaamu Malik gëm. Mu ne nag su fekkee julli ga julleeg naafila la ba tey tere nañ la ko. Moo tax mu ne boo jullee julleeg farata ci kaw kaaba gi, julli ga yàqu na, dañ koy baamu abadan. Fa ida salla fawqaha fardan waqaat salaatuhu baatila wa wajaba alayha wa wajaba alayhi i'aadataha. Su ko defee kon nag bu fekkee naafila nga ca def nag ñetti wax. Ñu ne buy naafila am na ñu ne comme farata rek ci àtte la yàqu na. Ñenn ñene wér na, ñenn ñene sib nañ ko. Saafi yu moom dafa ne julli ca kaw kaaba ga julleeg farata ak naafila yépp ci am dara nekkul ci dagan na, waaye daal na nga jubleeg dara ca tabax ba rek, donte toll naa ñaareelu maanaam sulusi xasabu. Xanafi yu ne julli ca kaw kaaba ga farta wér na, buy naafila wér na, Dara nekku ci, dañ koo sib rek. Ñi nga xam ne nag ñooy tegtale ne Kaaba ga kenn waru ca julli, dañ koo tere, bokk na ci juróom-ñaari place Yonent bi tere woon, mooy hadis bi Ibnu Maaja solo, ñi jëlee ko ci Yonent bi, bokk ci hadisu Tirmisi yu moom tamit mu bokk ci hadisu Ibnu Omar. Yonent bi ne naha an yusalla fi sab'ati mawatina fil masbalati wal majzarati wal maqbarati wa qari'ati tariq wa fil xamaam wa fi a'taanil ibili wa fawqa zahri baytillahi alxaram. Lii la Yonent bi wax ba muy lim juróom-ñaari place yiñ tere ñu julli ca, boole woon na ca kaw Kaaba ga, ndax boo ca taxawee di julli jublootoo fenn. Tere nañ ci ab jullit muy julli di jublu ci am miir boo xam ne dafa am sobe. Miir bii ngay dakk daal miirab sobe la, mu ngi mel ni miiru toilette la, nga jël sa xar-xaram bi dakk ko ca miir ba. Mooy jidaarul mirxaad daal tere nañ ab jullit di julli jublu ko. Tere ga nag maanaam tere ci biir rek la, ngir wax ji Abdullah ibnu Omar waxoon ne wala yusalla lil xashi, wala yusalla lil xash. Xussu nag bu ko arab waxee rek mooy place boo xam dañ fay fajee aajo, moo tax danañ ko tuddee kaniif, di ko tuddee mirxaad. Ali ibnu Abi Talib tere na ko, nee na laa yusalla tijaaha xussin. Juróom-ñeenteel bi tere nañ ci ab jullit muy julli ci ab kanisa, ab jàngu, fi nga xam ne mbokki nasaraan yi ñu ngi fay màggalee Yàlla, di fa jaamu, wala mbokki yahood ya. Yow ab jullit di xemal ca sa jàkka ya ba nga julli foofa sa tusubaar mbaa sa tàkkusaan. Soo jëlee ku mel ni xanaa bi luy na seen ngir mi dañ ne bu amee ay tasaawiir lu mel ni ay istati dañ lay tere nga julli fa, tere sibil sax la wax moom buy xanaa bi lu na yi. Su fekkee saafiya yu na yi ak xanafi yu na yi nag moo xam ay tasaawiir mang ca wala nekkul ca yëpp, ñoom tere nañ maanaam nga julli fa tere sibeel. Buy Maalik nag moom dafa ne sib nañ ko su fekkee bu ñuy dundal la, heure bu nekk ña ngi fay def di fa def seeni activité. Waaye su fekkee dundalatuñ ko, tëj nañ ko, dara nekkut fa, nga julli ca dara nekkut ca, mu wóor la si ne place ba laab na, dara nekkatut ca. Naka noonu tim moo tax tey boo demee ci réewu Europe yu bëri am na fa ay église yoo xam ne ay jullit a ko jënd, mu ngi soppi ko jàkka, yi ñu soppi ko tamit ay juma. Amoon na ci jamono Omar ibn Xattaab ba ñu tojee Dimisqa, église ba fa nekkoon julli ñi dañ ko soppi juma. Kon moo tax Malik ne julli ca su fekkee ne tëj nañ ko, nekkul ñu ngi defee ay activité, dara nekkut ca. Su fekkee ne activité yi nga fay def te yow da ngaa loru, taw moo la dàqi nga dugg fa waxtu wa julli fekk la fa nga julli fa, dara nekkut fa. Su fekkee loru woo nag yaa fa julli ci sa coobare rek, Malik, imaamu Malik tere na loola. Kon maanaam jullee ngoog ak juróom-ñeenti place ya. Fukkeel ba mooy suuf suñu fëkk. Tere ab jàmbur nga fëkk ko ci xol bu tàng ci ñoom, waroo faa julli. Moo xam da nga koo fëkk def ko kër wala nga def ko place bu mën a doon te xol ya ànduñ ca, bu ca julli. Su ko defee kon nag moom la tuddee al ardul maxsuuba, tere nañ maanaam ñi di fa julli. Maalik sax moom ak Saafi yoog Anaabiluuna yi ñoom dañ ne dana wér nga julli ca su fekkee sarta ya mat na. Lu ci des nag mu mel ne Xanafi yu ne ñoom dañ koo sib. Su ko defee tamit nag julli ak yére muy yére boo xam ne soie la, ñu koy tuddee asawbul xariir, dañuy tere ci ab jullit mu di ko jullee, rawatina mu buy góor nag lañ ca namu. Laa yajuuzu li rajuli an yusalla fi sawbin xariir, fi sawbi xariirin wala ala sawbi xariir. Lal ab malaanab soy di ca julli mbaa nga sol ko di ko jullee te yow góor nga, tere nañ la ko. Su fekkee nag dafa julli ci moom wala mu julli ci kawam, julli ga wér na, du ko baamuwaat, ndax moom dañ la koo tere woon ba nga julleegul sax nga toog ca, ba nga julleegul nga sol ko. Kon nag boo dëgëree bopp ba julliyaale ko mbaa nga julli ci kawam rek def nga lu ñu tere, waaye terewul julli ga wér na. Mi ngi mel ni ak sàcc rek, kuy sàggan di julli, waaja rukkoo nga rukkoo ànd ak moom, 200 wadd wala 2000, Nga sàcc ko dugal sa poos, ah kay julli ga wér na, waaye am nga bàkkaar, ndax sàcc kat ba nga sóoboogut ci julli ga tere woon nañ la ko. Kon boo demee ba sóobu ca def ko tamit day yokk bàkkaar ba rek, waaye nag du tere julli ga wér. Kon tuddal naa la 12 place yoo xam ne fuqaaw yi dañuy tere ñu julli ca. Juróom-ñaari place yi la Yonent bi tuddal boppam, yeneen ya ca des nag di juróomi place ya fuqaaw yi ñoo ko xiyaas te juróom-ñaari place yooya mu nekk xiyaas ak maanaam xiyaasu sabahi muy niroo ga, wala yenn ya nekk xiyaasu illa. Moo tax ñoom tamit ñu jël ko bañ maanaam ku fa julli. Naka noonu tamit ni ñu teree koo xamee dañu julli ci yële place, julli ci boppam tamit am na yuñ sib yoo xam ne boo xasee soobu ci julli dañuy sib nga di ko def. Sib nañ képp koo xam ne yaa ngi dugg ci julli ngay bàyyi benn sunna ci sunnaay julli yi, moo xam sunna boo xam ne buñ feddali la wala sunna boo xam ne bu xoyof la, dikki allahu akbar ya ca biir yépp sunna lañ bu xoyof. Takbiratul ihram bi rek moo cay maanaam farata, li ci des yëpp sunna yu xoyof la. Yooyu yëpp dañuy bañ nga bàyyi ko, fexeel mu mat. Yu liñ feddali ya boo ca bàyyee benn da nga koy sujootal ba maanaam comme da ngaa wàññi da nga koy sujoot xabla salaam. Yu xoyof ya nag boo ca bàyyee ñaar jëm ñett ngay door a sujoot xabla salaam. Yu diisee nag saar ca la bokk, ndax saar boo ko seetee ñetti sunna la, jàng ga sunna la, yeelu ga mbaa biral ga sunna la, taxawaay ga sunna la. Li ñuy tuddee yeelu ci place bi ñu koy defee sunna su dëgër la, soo ko bàyyee day waral sujjóot. Lu ñuy tuddee biral sunna su dëgër la, boo ko bàyyee day waral sujjóot. Taaya tamit sunna su dëgër la, toogaay ba boo amee ñaari rakkaa ak bu julli ga demee ba jeex sunna bu dëgër la. Ñu di ko tënkee siinaani siinaani kasaa jiimaani addadu sunna ni samaani. Sib nañ ci kuy julli tamit bu xasee dugg ci julli gi mu yëkkati ay bëtam di ko jëmee ci asamaan. Ku dem bay julli xam nga loo xool, xoolal fi nga war a sujjóot rek. Moo tax yonent bi daan wax ne la yantahiyanna aqwaamun yarfa'una absaarahum ila samaa'i fi salaati awala tarji'u ilayhim. Mu ne aw nit de buñ bàyyi hut di julli yëkkati seen bët di ko xool ci asamaan, mën naa am ñu xool rek dootuñ mën a xoolati, bët bi dootul dellu seeti. Maanaam rek yàlla jékki-jékki rek demee seen leer ak bët ya. Xatamallaahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim gishawa. Su ko defee tamit sib nañ ko soobu ci julli ngay gestu. Gestu ga nag mooy dëddoo xibla, waaye boo dëddoo xibla moom julli ga yàqu na, def nga lu xaraam, waaye ngaa gestu nii rek waaye dëddoo xibla. Te fekk bi ngay gestu benn ngànt waralut ko, kooka def nga luñ sib. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere, waxoon na ko ci hadis boo xam ne Abi Zarin al-Ghifari yi moo ko solo, moo ko génnee ko jëlee ko ci yonent ba, mu ne laa yazaalu llahu azza wa jalla muqbilan ala al abdi wa huwa fi salaati ma lam yaltafit fa iza iltafata insarafa anhu. Yàlla du dañ di jublu jaam bi fekk jaam bi gestuwut ci julli, bu gestoo rek yàlla wëlbatiku. Hadisu Anas bin Malik moom yonentoo ko waxoon Anas ne ko yaa bunayya iyaaka wal iltifaata fi salaati, yow sama si ndoom mooy tandikul gestu ci julli. Fa inna al iltifaata fi salaati halakatun fa in kaana la budda fa fi tatawwu'i la fi faridati. Mu ne ko soo demee ba mënuloo ñàkk a gestu ci julli, na nekk julleeg coobare, waaye bu mu nekk julleeg farata. Aysatu nee na laajoon naa yonent bi gestu ci julli, mu ne a fëkk ak saytaane rek la dak. Ixtilaasun yaxtalisuhu saytaanu min salaatil abdi, ak sàcc la ak fëkk la guy saytaane fëkk ci julleeg jaam bi. Moo tax kon boo ko mënee bàyyil gestu. Kuy julli ba xas dëgmal yàlla nga xam ne yaa ngi diyaaleeg moom nag, looy gestootee koy gestooti. Sib nañ ci julli nga rukkoo di jàng, rukkoo dañ fay sàbbaal subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi.
Soo ko diibalee ñett, soo ko gaawalee juróom benn, waaye di fa jàng alquran nag loola sib nañ ko. Su ko defee tamit nag yooyu nañ ci bàyyi xel. Moo tax sib nañ tamit wak sa yére ak wak sa karaw. Yow kel ne ràpp sa jëbi ci suuf, bul sujjóot ci sa kaw yére bi di ko toxal, bul sujjóot tamit di tàpp sa karaw, sa kanam, sa karaw gi ngir bañ mu takk suuf. Ci suuf rek ngay mujj. Suuf lañ la bind, ci ngay dund, ci ngay dee, ci lañ lay denc. Kon loo cay ndaw? Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Loo cay daw? Da nga fexe ba ne ràpp sa juróom-ñaari cër yi. Yonent bi dafa ne man de digal nañ ma naa sujootal sama borom si juróom-ñaari cër yi. Am na riwaaya bu ne juróom-ñaari yax yi, jëba ak ñaari loxo ya, ñaari bët woom ya, cet tànk ya. Nii lañ bëgg ab jullit di ko sujootee. Sib nañ ci kuy julli muy rooflante ay baaraamam, muy tashbikul asaabii, loo cay rooflante. Yooyu yëpp dañ koy tere ci kuy julli mu di ko def. Sib nañ ci kuy julli muy kotto ay baaraamam, tere nañ la ko. Sib nañ ci kuy julli muy fo ci yéree mbaa ci sikkiñam ci biir julli ga, wala muy jël portable ba di fayaka taal, bu bëree sax julli ga yàqu na. Kottu baaraam yaag rooflante ga bu bëree tamit julli ga yàqu na, ndax jëf ju bëri la ju bokkul ci julli ga. Su ko defee sib nañ ci kuy julli muy xool lépp lu koy soxloo walis tudd yàlla. Dañoo bëgg fa ngay sujjóot rek lañ bëgg nga jël sa bët yi ne ko fa dàkk, waaye bul xool lu lay soxlool walis place booba. Sib nañ ci kuy julli muy gëmmu ay bëtam, mel ni fa am lu muy gis, taxmidul aynayni fi salaati. Loola lépp dafay tere ak ragallu, moo tax ñu la koy tere. Su fekkee nag dafa am lu la traversé, te li la traversé sax boo xooloon ci suuf fa nga war a sujjóot doo ko gis. Sib nañ ci kuy julli mu nekk fa tabaarakallaahu di jat, maanaam jat jàng ya. Sib nañ ko, dañoo bëgg li nga jàng ci saar wu njëkk wi na gën a kawe, bu ñëwee bu ñaareel ba gën a suufe. Loolu lañ bëgg. Soo jëlee tamit maanaam nga jatt sa xol bi tamit muy nekk ci lu dul julli ga, bëgguñu ko. Sib nañ ci kuy julli muy bébbali, ndax bébbali moom seytaane la. Bu la dalee rek jëlal sa biir loxom ndeyjoor nga dëpp sa gémmañ bañ a yuuxu. Bu dee càmmooy ba nag biti bi nga koy dëppee. Yii yëpp boo demee na nga koy bàyyi xel. Kon tasaa'ub daal tere nañ la ko. Waaye tamit di julli di xeddartiku, xeddartiku boo xam ne dañ saa jublu di déggale. Kooku sax boo demee ci Laxdari dafa ne bu fekkee ifhaama tax xaraam na, su fekkee loru la dafa am lu tax sa boli ga xeddartiku bëgg mu jàll, kooka moom jéggal nañ la ko. Sib nañ ngay julli ñam ci kanam ñam teg reer bi boole koog maanaam bëgg a kàbbaar. Yàlla bu mu nekk ab siisi siisi boo moytu xelam ma nekk ca ganaar ya, yàlla bu mu nekk reer ab ganaar. Loola tamit dañ koy sib. Moo tax daal yonent bi daan wax ne bu reer teewee gexe teew, jiital leen gexe, jiital leen reer doora julli gexe. Ndax kat képp koo xam ne yaa ngi julli sa xel nekk ci reer, bu yàqut julli tamit wàññi yoolab julli. Waaye kuy reer sa xel nekk ci julli, da nga xam nag yool ci loola, ci xalaat bi nga xalaat julli ga fekk yaa ngi ca reer ba. Moo gën a dal xel de di reer sa xel nekk ci julli, moo gën a dal xel di julli sa xel nekk ci reer. Kon yooyu yëpp dañ koy sib ci ab jullit, maanaam mu di ko def. Te yooyu yëpp dañ koy bañ ci ab jullit mu di ko moytandiku. Kuy julli dañuy sib tamit ngay jañanteeg nelaw mel ni ku gémmantu. Bu diisee sax julli ga yàqu na, njàpp la yàqu. Su ko defee nag boo xoyofee ba nga xam xàmmee lu bëree bëri moom def nga luñ sib rek, waaye bu diisee moom lépp yàqu na. Sib nañ ci kuy julli muy junji, xam koo xam ne dafa am lu muy laaj nga koy junji ci sa loxo wan ko ne ko ma nga nële, yooyu yëpp sib nañ ko. Sib nañ ci kuy julli bu julleeg farata muy takkaraar fatihatul kitaab di ko jàng ñaari yoon. Buy si masa bu Maalik sax moom boo ko tayee julli ga yàqu na, buy ci naafile na nga takkaraar ko fatiha ja dara nekkut ci. Sib nañ tamit ci kuy julli muy jaayu di yëngal boppam nii, jëru ko. Looy jàng-jàng jërut jaayu, àndal ak dal rek.
Allah bi zikrillahi tatma'innul qulub. Yàlla tamit mayam yi ci fu dal rek la koy def, dañoo bëgg nit ñi nañuy dal, dal dafa baax. Kon yi yëpp leen lañ ci lu sib ci julli. Xam naa ci kartanal Yàlla boo ma toppee suba ci waxtu wi nag ma ñëw ak yow ci yi nga xam ne day yàq julli, ñu koy tuddee mubtilaatu salaati. Julli dafa foor, dafa am ci yoo xam ne boo ko defee fekk yaa ngi ci julli ga tamit dafay yàq ci julli ga, te ab jullit war na koo daw. Waaye loolu suba ci waxtu wi lay doon insha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.